Alors li yéen kay xëy tey, wax naa ko, dañ koy door rek yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur. Lu nekk ci bopp bi?
Aywa, la nekk ca bopp ba bokk na ci lenn ci loo xamante ni moom la ñu mën a jàpp ci mbirum Vieux Aïdara, le retour en grâce d'un ancien fugitif la rek daal di dippee lu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu L'Observateur, benn ponk woo xamante ni dikk na ci, daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu des ca kaso ba, wax kenn koo xamante ni itam dañ koo làq jant bi, xañ ko ngelaw lu féex. Sori ba lay wuyoo, ki nga xam ne moom moo di soxnaam di Ndeela Sow, moom itam ma ngay sàkku ci autorité yi nag ñu ñëwaat ci nekkinu ki nga xam ne moom moo di borom këram. Doy na waar, ma ngay wéy ba tey, yaramam di wéy di suutante. Ñu addu ci leneen, ab bagaar woo xamante ni nag moom moo njeexee ci aw jëye gu méttee métti. Ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca kaso bu Mbuur. Foofee jàppal ne kenn koo xamante ni itam dañu ko fa tëjoon, moom moo rek daal di ñàkk bakkenam ci cellule ba. La ko waral bokk na ci yenn ci ay rek cuk yoo xamante ni ñu ngi ko doon def ci lu jege gémmiñ gi ak itam leneen ci loo xamante ni moom moo jur li nga xam ne moom moo di génn àddina prisonnier boobee. Daañu ci dikkaat, mi ngi ci page 4 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam wàllu tàggat yaram, xam nga ni itam lu mu doon wax boobaak léegi ne ñetti combat moom moo ko desee ngir rek mu daal di arrêté li nga xam ne nag moom moo di aw léewtoo. Moom Modou Lo Rock bu Parcelles Assainies, dikkaat nañu bu baax a baax ci carrière am ak itam ñan la war a mën a am laalewaat ak ñoom ginnaaw ba mu amee ndam ci kaw Siteu. Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Cheikh Diop, yéenekaay bi di Enquête.
Enquête dikkaat ci leneen, moom itam dikk na bu baax a baax ak itam lenn ci luy xaar njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye. Loi de finance atum 2025, course contre la montre, maanaam ma ngay daw di njëkkante ak li nga xam ne moom moo di waxtu wi, moom président Diomaye.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Cheikh.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Le Quotidien. Le Quotidien dikkaat na bu baax a baax ci li mu dippee contestation ak itam revendication sociale, maanaam lenn ci loo xamante ni itam askan wi bëgg nañu ko mu doon seen ak mébét, bépp jafe-jafe boo xamante ni itam ñu ngi koy dund, ñu daal di koy saafara. Lu ni mel saafaraal ko tax na président Bassirou Diomaye Faye ak itam Ousmane Sonko taxaw taxawaayu sapeur pompier.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci violence ya nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci université Assane Seck, diwaan bu Ziguinchor. Jamono yi nag heure de fermeture la rek daal di lu ni mel, heure ak itam HEURTS, Dieynaba Seydou Ba.
Ñu beneen yéenekaay, Libération.
Mu mel ni nag Libération dikkaat bu baax a baax ak itam li mu dippee remous au cœur donc de la coopération multifonctionnelle jëm ci li nga xam ne nag moom moo di agent yu ARTP. Mu mel ni itam opacité autour donc de dépenses à milliards. Dikkaat na itam ci artu wi nga xam ne moom Guy Marius Sagna defoon na ko, aslëf la loo xamante ni nag mi ngi ci Libération, ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ca kaw itam ñu ngay gis ki nga xam ne nag moom moo di Pape Alé Niang, mi ngi wax mébétam diggante RTS ak itam population wi yeewoo fii ci réew bu Sénégal, bokk na ci jéem a méngale li nga xam ne nag moom moo di programme bi, jubaale leen bu baax a baax jërë ba.
Beneen yéenekaay, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ak itam lu soxal njàng mu ak kawe mi la xew ca université Assane Seck, diwaan bu Ziguinchor. Moom Ousmane Sonko taxaw na taxawaayu Macky Sall, ndax itam dogal wu ñu jël ngir rek daal di tëj ràpp li nga xam ne nag moom moo di boobule université. Dieynaba Seydou Ba, lu soxal itam Assemblée nationale lañ cey mëbët, gouvernement bi itam taxaw na taxawaayu fast track, maanaam gën a baral lépp loo xamante ni itam moom la ñu fa bëgg a amal foofee ca pencum ndawi réew ma, wala bokk validation bu li nga xam ne nag moom moo di élection yi. Ginnaaw itam ba ñu lëñbatee mbir moomee, lu soxal beneen ab yéenekaay, ñu yër ko.
Beneen yéenekaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di mesure yi ñu jël ginnaaw itam fitna gu ñu nemmeeku ci université Assane Seck, diwaan bu Ziguinchor, diggante way takk der yi ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi. État bu Sénégal dogal bi nga xam ne daal dina ko ci jël mu soxal tëj ko ràpp, daal di tas itam bépp amical woo xamante ni nag am na ca boobule université.
Beneen yéenekaay, Cheikh, ñu ñëw ci Les Échos.
Ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos itam dikkaat na bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Samuel Sarr. Xam nga ni itam tudd nañ ko ci mbirum West African Energy Ba. Moom Samuel mi ngi xool ay pexe nan lay def ba rek daal di génn foofe moyu li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Ñu yër beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay ak waaw, L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci politique média ak itam secteur privé.
La révolution des nitu daara, ñenn ci ñoo xamante ni xàmmee nañu leen ci njàngum alxuraan ci la jamono itam, yenn ci ay jéego yoo xamante ni daal nañ koy def. Gis nañu ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Imam Dramé ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye. Tey ji la ñuy waxtaanee lu soxal wàllug daara yi, mooy bés bi ñu leen jagleel. Ginnaaw laas ñu dikkaat ci leneen, waaye laataa loolu ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di As Talla Faye lay wuyoo ca diwaan bu Njaareem. Mu mel ni nag Apulaay dikkaatal ci laas ñu waxtaanee mbir moomee tuuti, ndax itam moom As Talla dafa rek daal di damm loxo waajuram bu góor ngir rek daal di jënd xeetu sineebar. Loolee tax mu daal di damm li nga xam ne nag moom moo di loxo waajuram boobee. Ginnaaw laas ñu yor beneen.
Beneen yéenekaay, Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ak itam li nga xam ne nag moom moo di Dieynaba Seydou Ba, mbirum Conseil constitutionnel dina joxe résultat yi tukkee ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu jugee 17 ci weeru novembre, maanaam dina ko gën a fësal. Lu soxal nag yooyu les résultats daanaka méngoo na ak li nga xam ne nag moom lañ jot a biral, Dieynaba Seydou Ba, mu ñeel résultat provisoire yi.
Ñu dem si beneen yéenekaay, Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag rak la ki ci nekkoon jëwriñ file, moom Doudou Ka, kaawuk Sakori Ba lañ rek daal di wax moom Source A, ndax itam Sakori dañu ko daal di tudd ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Jérôme Bandiaky.
Beneen yéenekaay.
Aywa, ñu xool ko. Mu di Sud Quotidien. Mu mel ni nag installation wu 15eelu législature bi, Assemblée nationale à l'écoute de Diomaye, maanaam assemblée moom président Bassirou Diomaye Faye képp dong lay déglu, mu daal di joxe ndigal.
Beneen yéenekaay.
Mu di Record. Record dikkaat na bu baax a baax ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Cissé. Xam nga ni itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni nag jiboon na ngir ne day bëgg jiite équipe bu Mauritanie. Moom ki nga xam ne moom moo di Alioune Cissé daal dinay weddi lu ni mel ba set wecc. Nee na amul benn négociation boo xamante ni nag ma ngi koy amal ak itam fédération bu football ba nga xam ne nag moom moo nekk foofee ca diwaan bu Mauritanie. Ñu waxtaanee wàllu handball ak itam 26e CAN senior jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi, réew bu Sénégal ak itam la mu wan réew bu Kenya laata rek muy dabe ak itam Cap Vert. Lu soxal itam Coupe CAF, xam nga ne ASEC Mimosa moom itam ak Jaraaf seen ak diggante dem na ci 2 bal ci dara. Noonu la match boobee daal di tëree. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Record. Record, xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias di addu ci wàllu tàggat yaram. 20 dërëm la ñu koy amee. Nañuy amee Record, noonee la ñuy amee L'Observateur. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal, ñaari pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Jéena ba Seydou.
Di la jaajëfal bu baax a baax, waaye rond point bi mënoon nga ko cee boole. Mën nga ko am 100 francs ci rond.